Te ngërëm li gën ci ngërëm mooy ngërmande Yàlla. Waaye li gën a am solo ci li jaam di sàkku mooy sàkku Yàlla ba am Yàlla. Xol yi ràgg nanu, Yàlla rek la jaami Yàlla yi di wër. Kenn ku ci ne ca fa nga ne yaa ngi góorgóorlu di nab nabe ngir bëgg am ngërmande Yàlla. Tax na ba kenn ku ci ne yaa ngi jëfee ay ndigal, yaa ngi dem ci ay woote, yaa ngi jéem a góorgóorlu sa diggante sa borom. Bëggoo dara, ngërmande Yàlla képp ngay wut nag. Ngërmande Yàlla boobu noonu Yàlla du deñ di ko roof ci nga xamante ni moom lañ tuddee mu jaddit. Ndax mu jadditul akbar mooy koo xamante ni mooy kii yeesal xol. Dafa am léeg-léeg koo xamante ni day yeesal tool yi, am koo xamante ni day yeesal yére yi, waaye am koo xamante ni maanaam xol yi lay yeesal. Ndax xol mooy wàccuwaay Yàlla ci doomu aadama. Alxuraan dane yawma laa yanfaxu maalun wala banuun illa man ataa bi qalbin salim. Bés bi nga xamante ne doom du fa jëriñ, alal du fa jëriñ, ñu ne lu fa jëriñ mooy qalbin salim, mooy xol bu laab. Kon bu fekkee da nga jël leeru Yàlla tàbbal ko ci ay jaam yoo xamante ni ñoom xamuñu woon dara, àgguñu woon fenn, yëguñu woon tus, buñ demee ba loolu dën, kon foo jaar loolu bal la. Waaye sëñ daam dafa wax lu am solo, mu ne bu ñu toog bu ñu yaafus, ndax ba léegi am na ñoo xamante ne dégg la dégg, te jaam yi boo leen waree wax li wax te waxu leen ko, ñu wax ñoom liñ leen yebee ñoom. Li nga war a wax boo leen ko waxalee ñoom, ñoom ñu wax la li ñu la war a wax ñoom. Su ko defee kon ginnaaw dañoo yebe ay wax, kon nañ ko tuur fu ñu ko war a tuur, te waxtaan ak jaam Yàlla yi ndax ñu mën a jëriñ ci Yàlla. Ku ci am jëriñ mu jëriñu, ku ci am jëriñ ñu xam ne amul jëriñ ci Yàlla. Ndax fa laa budd am na ñoo xamante ni kenn mënu leen décoder ci kaw suuf. Ñu dem pays ba rek kenn mënu leen décoder. Lu tax Yàlla moo nama ci ñoom te waxoon na ko suumun bukkumun fahum laa yarji'uun. Ñi nga xamante dañoo gumb te dañoo tëx te dañoo lu, ñooñu moom duñ dellu ci Yàlla. Yàlla moo nama ci ñoom loolu. Kon nag sëriñ bi xol yépp sedd na, comme ni ku baax ki waaye xel dal na te yaakaar dolleekuwaat na. Balaa ngay def ñaan dañuy dellu sant ak gërëmaat waa kër gi, ndax waa kër gi dañoo génn seeni néeg jox gan yi ñu dëkke ko, ñu dalal la. Waa kër gi jël seeni doole def ci biir cant gi. Waa kër gi ñu taxaw gan yi. Waa kër gi jël nañu mën a bés bi def ko seen bésu bopp. Nañ ko daan jëm jàppee démb doon ko def seen bésu bopp, ba tey noonu lañ ko jàppee. Góor ñi ak jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi ñëpp ànd bokk takkaayu def bés bi seen bésu bopp. Kon nag sant nañ leen, gërëm nañ leen, waa kër gi yëpp sant leen, gërëm nañ leen. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekkee at yu bare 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 ci darajaay Cheikh Moussa Cissé Ndiambounam Daaru. Kon nag ñu ngi jox sëñ bi rek mu daal di def xatmu bi.
Waaw, gannaaw ban sante Yàlla rek, julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne kàddu gi nga mujjee wax muy ngërëmal Yàlla, rilwaanullaahi, loolu day Yàlla dimbali nañu ci. Ndax dama wax sànq ne 89 laa jébbalu ci Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, 89. Waaye man keroog ba ma jébbaloo ci Cheikh Moussa, keroog laa toog këram. Man jébbaluma ñibbi, déedéet, dama jébbalu toog ci kër ga. Man bés bi ma jébbaloo 89, suur ba ma jébbaloo laa toog ci kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ndax booba gis naa ne góor gii yor na loo xam ne ku ko fi jëlee dinga ko jariñoo ji. Te nag nit sooy wuti dara danga bëgg bu ëllëgee nga jariñoo ko. Loolu moo tax ba ma ko ne damay jébbalu, mu ne ma jébbalu, ma ne ko waaw.
Ma ne ko nu ñuy jébbaloo? Mu ne ma dangay wax aslamtu nafsi lillaahi rabbil alamina. Ma wax ko ñetti yoon, sëñ bi nangul ma njébbal. Mu am lu ne cëpp sama dënn bi, ne ma fii boo fi bëggee jëriñu danga fi toog. Loola nag sëñ bi waxuma ko, loolu sama dënn bi la ne cëpp wax ak man ci sama xel. Ma ne ko damay laxasaay, booba xaw ma sax luy laxasaay, dama dégg rek laxasaay. Ma ne ko damay laxasaay. Mu ne ma yow yaa ngi ñëw pour ñu wan la, wanaguñ la, nga ne dangay laxasaay. Ma ne ko waaw, ndax gëm naa li nga wax yépp, dama ko gëm, moo tax dama bëgg a toog ci kër gi jaayante. Mu ne ma laxasaay metti na de, bëgg a dee moo koy maye. Ma ne ko nangu naa. Mu ne ma sama kër gi quartier la, quartier booy tàmbali fooy tàmbalee? Ma ne gobi. Mu ne ma ban garaat ci topp? Ma ne ko première classe. Mu ne ma ban garaat ci topp? Ma ne ko deuxième classe. Mu ne ma fu garaat yi yem? Ma ne ko général. Mu ne mooy suma kër gii, boo jëfee ndigal bàyyi tere, xel si ngaa dem ba ma takkal la garaat général. Jëfee bàyyi tere la ma waxoon. Moo tax def naa daaru juróom ñaar xam ne mësuma génn daara ja dem kër kenn ci daaru añee fa wala ma ndékkee fa wala ma reeree fa, mësta am. Luñ ciy xam ñun dañ koo topp. Ki nga topp moo la war a xamal li nga ko toppee, même boo ko xamul moom moo la ko war a xamal pour nga xam ko. Moo tax sëriñ si boo ñëwee xamoo li nga leen di toppee, ñu ànd ak yow rek ci ni nga ànd ak ni nga ñëwee, ni nga ñëwee rek. Mu ngi mel ni tailleur bi rek, nga ñëw jël am bassin riche wala nga jël jasneer, nga ne ko ñëwal ma kilot, ñëwal ma kilot. Mu ne la lii jasneer la di, mën nga cee am grand boubou, mën nga cee am jiital, mën nga cee am tubéy. Nga ne ko sëñ bi ñëwal ma ko ay kilot rek. Nu muy def? Ay kilot na la ko daggal, ñëwal la ko. Foo génn ñu xam ne kii jasneer bañ ko joxoon 10 mètres ya moom la dagg ay kilot. Waaye kon téer bi moo la ci war yee, moo la war a wax ne kii sëñ bi kii jasneer la, dafa xew jamono, am nga ci 10 mètres, mën naa la cee ñëwal grand boubou, wan la catalogue yi, ne la ni bu ma la ko ñëwalee nii lay mel. Moo tax Cheikh Moussa nañu bu ëllëgee su ma fi jógee lan ngeen di doon ci man? Ñépp na teg. Mu ne li ci suma bopp bii ngeen di donn mooy xam-xam bi ci suma bopp bi moom ngeen di donn ci man. Soo leen ko fi jëlee te sama njaboot jëlee wuñ ko fi, bu ëllëgee sama njaboot ñoo leen di toppi. Déglu leen li may wax bu baax de. Moo tax man boo leen ma wax loowut du ma wax, waaye da ngeen ma war a wax loo, ndax man damaa fekkee jamonoy Cheikh Moussa, sama bët bii tege ci Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Man sama bët bi teguwul ci ay photo, ci jëmmi Cheikh Moussa la tegu, ma dund ak moom 8 at. Moo tax bari na kuy wax Cheikh Moussa, Cheikh Moussa, xam naa ci Cheikh Moussa loo xam ne xamoo ko, mënoo koo xam, mënul. Moo tax dee leen ñu jox temps, ñun dee leen ñu wax loo, boo leen ñu wax loowul li ñu jëlee kër Cheikh Moussa dañ koy yóbbaale, doo leen ko xam. Warul mën a nekk. Ñun waruñoo toog ci ndaje, ñu ne daje bii kan moo ci fekk ji jamonoy Cheikh Moussa, ñu ne diw, kan moo dund ak moom, ñu ne diw, ñépp wax ba jeexal, ñu ne ñaanal. Loolu xel la. Loolu est-ce que xel la laa wax? Loolu xel, bàyyi leen ci xel, bàyyi leen ci xel. Man nag sama kër dama ne man awma kër, man kër Cheikh Moussa laa am. Moo tax may liggéeyee ni may liggéeyee, waaye su ma bëggoon dara biir kër Cheikh Moussa xam naa niñ koy defee, kon noonu laa koy defee, am sama yëfi bopp. Waaye man soxlaw ma yëfi bopp. Man Cheikh Moussa ruus naa di am dara, Cheikh Moussa am dara fële, may am dara fee. Ruus dama ko ruus, ñeme aatuma ko. Man lu ma am Cheikh Moussa ko moom. Moo tax may liggéeyee ni may liggéey. Tax suñu dajee ma jël lépp jox ko gan ñi, ndax noonu la ko waxee woon. Ay fekk sa moroom sa doole, loolu laay pratique. Am na ci loo xam ne ñun ñoo ko moom, sunu wàll la ci sunu diggante ak yéen. Yàlla xam na ko, xam nañ ci lu baree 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 bare, ndax bañ nekkee daaru nelawuñ.
Man 89 ba fi may waxee ak yéen laa la wax, sama xel mësta teggeeku ci Yàlla. 89 ba fi may waxee ak yéen, sama xel mësta teggeeku ci Yàlla. Billaahi wallaahi watallaahi. 89 ba fi may wax ak yow yéen laa wax, sama xel mësta teggeeku ci Yàlla. Baay Faal piir laa nag, parce que li may dund, li may jaamu Yàlla moo man fuuf julli, moo man fuuf koor, moo man fuuf asaka, moo man fuuf aj Màkka. Moo tax su ma ko mënee def def ko, su ma ko mënta def daf may fekk ci devoir li ma war a def maa ngi koy def. Kon sëriñ bi man dama ko topp wax yéeme na, dafa yéeme. Topp naa ko ba xool ne Cheikh Moussa benn birig laa la wax am benn birig. Xam nga ñaata terrain la ko sëñ Saliou mayoon? 100 terrain, 100 terrain, 100 terrain la ko sëñ Saliou mayoon. Cheikh Moussa jëlu ci benn. Lan lay jàngale? Ku la abali bët fu ko neex ngay xool, fu ko neex xool. Sëriñ bi Cheikh Moussa daf ñoo tinki, Cheikh Moussa daf ñoo libéré, Cheikh Moussa dafa dagg mbuumu njaam gi bu ñu ko te waxoon na ko de, waxoon na ku sàggan ci yéen ko foqat ñi seen loxo. Man moo tax neexuma deret, man looloo tax neexuma deret, que Cheikh Moussa dama ko lu ay benn par parce que wax jëriñ ñun waxi ku mën moo ñuy jëriñ. Boo koy seet waxi boo santal bët bët bu set sa dootoo soxla ci mbindee dund ci kaw suuf soxla ci moom. Waaye nag boo bàyyee ay waxam, dégluwoo ay waxam, santaloo ay waxam, ah parce que Yàlla sax dañuy seetantal alxuraan ay waxam, moo tax ñu di ko xam. Waaw, Yàlla boo seetantalu ne da nga ko war a lépp ci alxuraan la la ko wax. Moo tax Cheikh Moussa li bi dox ci di ci di ci di ci di ci di ci dund lépp ci ay la ko amul lenn lu mu bàyyi laa la wax. Moom Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Billaahi tallaahi, dimbalante leen ma, yéen a bokki kaas, yéen a bokki baraada, kaas bu ci waay naan sa morom naan na ko, te am ñoo xam ne ñoo jiitu seen ñenn ñi. Am ñoo xam ne bi muy wax loolu ñenn ñi te tere mu ne leen yéen a bokki kaas, yéen a bokki baraada, kaas naan na ko. Dimbalante leen ma, dimbalante leen. Maa ngi keroog ba ma déggee Cheikh Moussa ne maa ngi ciy dégg lu ma ko ci laa fexe xam li naqari Cheikh pour ma dul ko caayu xam-xam mu ne la ay dem ba ne weeru koor la ko wax, enregistrement yaa ngi fi. Cheikh Ndiour ñu ne ko tey dañoo bëgg nga waxtaanul ci Yàlla, mu ne tey ci Cheikh Ndiour laay waxtaan. Booba yéen a nga fa wala am nañu fa bëgg nga waxtaan tey ci ma Seet Jaañ moo ko wax, mu ne tey ci Cheikh Ndiour laay wax. Cheikh Ndiour de dafa bëgg Cheikh Moussa, Cheikh Ndiour de dafa bëgg Cheikh Moussa. Gis nga nit sa sëriñ boo ci bëggee raw ci mbëgg la bëgg, bëgg la rawee ci sëñ Touba, bëgg bëgg la de, mais am mais da leen ndax lan Yàlla gi feex dell ci sëñ Touba. Sëñ Touba xamal ko mu boole Yàlla jooju ak jëmmi sëriñ bi ci sëñ Touba. Sëñ Touba ba mu ko xamagulee Yàlla, maam Cheikh Ibra Fall soxlawul woon jëmmi sëñ Touba gi, amu ci woon soxla, amu ci woon soxla. Jëmmi sëñ Touba ji taxu ko woon a jóg de, waaye ba ko sëñ Touba gindee ci digganteem ak boromam nag, ca la jël jëmm ji mel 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 nim ci mel, teg ko kenn tegul. Moo tax Cheikh Moussa, ah wax dëgg Yàlla, am na loo xam ne bëggu ko ci ñun. Borom daaru am na loo xam ne bëggu ko ci ñun. Loola bu ñun buñ ko defee rek échec nañ. Cissé man dama Borom daaru di ko seetlu, di ko seetantal, parce que nit boo ko toppee da nga koy seetlu di ko seetantal pour bu ëllëgee nga xam fooy teg sa tànk. Man dama ko seetlu Cheikh Moussa kañ heure ban heure ba ban heure la daan dem Touba, ban heure ba ban heure la daan dem Touba Cheikh Moussa, ndax da daan def bët bu set mu dem Touba? Déedéet. Nekk naa daaru 8 at, parce que 8 at yi li ko indi mooy Cheikh Moussa bi mu gërëmee daara ji, waa daara ji yépp mu ne leen gërëm naa leen, sant naa leen. Woo Cheikh Alaaji Kéba Cissé xalifaam, doomam, taawam, ne ko dama bëgg waa daara ji yeewi naa leen, kenn ku ci nekk ci ñoom lim doon wut am na ko, waaye dama bëgg nag nga àndanteeg ñoom, nga dimbalanteeg ñoom, kenn ku ci nekk ku ci mat a am soxna nga wutal ko soxna. Lii soo leen ma joxul parole ndax di ngeen ko mën a xam. Te pourtant taarix bu rafet la de, taarix bu rafet la bu ñu war a xam. Ñi mat a am soxna wutal leen soxna, ci la wutal soxna ñoo xam ne mën naa leen a lim fii. Waaw, muy jëwriñ ja ki njëkk laxasaay ci Cheikh Moussa ci laxasaay Baay Faal mooy Sëriñ Xuma dëkkoon dimb ga. Waaw, ñoom sëñ Modou Ndaw ñooñu nga xam ne ñooy sunuy ancien. Man bi may ñëw daaru di laxasaay ci Cheikh Moussa, ñooñu fekk naa ñoom ñooy sunuy ancien, ñooñu mag ci daara ji. Waaw, waaye terewul dama daan bu ñu añaan ba pare dañ naan Cheikh Ndiour déjjatil bool bi, ma déjjati bool bi, te ku ma ko mës a wax sama kër baay kenn ñemewu ma ko woon wax sama kër baay, déjjatil bool bi, boolu añ bi déjjati ko, kenn ñemewu ma ko woon wax sama kër baay. Te bu ñu añee ba pare ñu ne ma Baay Faal, ma ne ñu ne ma déjjatil bool bi, ma déjjati, raxasal, ma raxas, balel, jëlal bale bi nga bale, ma bale, bale daara ji ba mu set. Waaw, def tànki neen 4 at kër Cheikh Moussa, tànki neen ak soli sagar. Gis nga Yàlla loo ko lebal, billaay bu la fayee nga rus. Ay sagar lañ daan sol, ay sagar yoo xam ne day xeeñ xunn. Waaw, ndax du ñu am temps wu raxas ko, ndax liggéeyal sëriñ bi, ndax ngërëm li, parce que booba leer nañu ne kii kum gërëm, billaay kum gërëm Yàlla gërëm la. Moo tax bi nga xamee ne loolu am na nag, sëñ Alaaji Keeba ñu ànd ak moom 2 at. Ñaareelu at bi ci la sëñ bi, at mu njëkk mi ci la sëñ bi wàcc liggéey, muy 94. Sëriñ bi wooñu ca néegu sëñ bi ak magi daaru yépp, papay Cheikh Moussa Touré nii ci la bokkoon, muy Baye Ahmad Touré. Ñoom ñooñu ñëpp mu woo leen ci néegu sëñ bi, ne leen ñii suma baay lañ toppoon ba mu gërëm leen. Moo tax ma ne man ngërëmal Yàlla am naa ko, moo tax te ngërëmal Yàlla ku ko làq làq barke. Te loolu su ma koy wax fii ma toog nii, su ma koy wax ñi koy dégg war xam nañ, ñi fi dëkk xam nañ li may wax bu baax. Ngërëmal Yàlla ku ko làq làq barke, wallahi al asim. Ñaari ngërëm la nag, ñaari ngërëm la, ngërëm li la Yàlla di gërëm ak li la sa wasila di gërëm, ñaari gu ngërëm la, bokkul. Gis nga keroog ba nga gindee ko ci Yàlla, keroog nga am rilwaanullaahi, ngërëmal Yàlla. Moo tax ñu ne Yàlla balaa nga caa yegg da ngay dee ba noppi dekki waat, da ngay dee dekki waat, juddu juddu gu bees. Keroog mën ngaa wax ne tey laa mësa mën na, buñ la laajee ñaata at nga am, mën ngaa wax ne man de amaguma at. Waaye ngërëm li la sa wasila di gërëm nag, ngërëm loolu moo lay may barke. Seetlu leen li ma leen di wax, li may wax dama bëgg ngeen codé ko, seetlu ko. Moo tax ñun buñ demee ba ci cat li ñu jox ñu parole, da ngeen ñuy sonal, da ngeen ñuy sonal, parce que mënuñoo nekk sunuy ruq di dóor sunuy kurus, di dem aras, di dem kursi, di dem xaawoot, laawoot, mulku, malakoot, naasoot, jabaroot, sarsarale, ah foofu yëpp ñu di fa dem, di fa root, di lijjanti, di xool, di xam li xew. Bu ñu toogee ci fuñ ko war a waxee, ñu jox ñëpp ñu wax ba pare ñu ne ñu ñaan leen. Gis nga boo leen continuer di ma ko def, bu ma waree wax sax dootuma waxati. Barke Cheikh Moussa Cissé, la Cheikh Moussa defoon laay def, toog na patt waxatul. Sëñ bi toog na 3 at yoo xam ne waxatul. Ku Ñëw da nga naan Abdou Ngom ndax sëñ bi wax na, mu ne la waxagul de. Nga toog 2 fan, 3 fan, 4 fan, 5 fan, sëñ bi waxul, nga ne ma Abdou Ngom maa ngi ñibbi, man wax dëgg yàlla maa ngi ñibbi, comme sëñ bi waxagul maa ngi ñibbi, nga dem. Sëñ bi xam ngeen lan la mujjee wax? Est-ce que yéen kenn ci yéen xam na lan la sëñ bi mujjee wax ci àddina bi muy wuy ji yàlla di dellu àjjana? Est-ce que kenn ci yéen mën na maa wax lan la Cheikh Moussa mujjee wax? Xamu leen ko. Cheikh Moussa li mu mujjee laaj ne Abdou Ngom ku fi ñëw laajal ma ko lii, yàlla lan la njëkk a bind ak lan la doon dundee. Yàlla lan la laaj boobu ba léegi mu ngi ci àddina laa la wax. Laaj boobu ba léegi mu ngi daw, ba léegi laaj baa ngi daw, kenn ku ne ak ni nga ko déggee. Yàlla lan la njëkk a bind ak lam bind lan la doon dundee. Loolu la Cheikh Moussa mujjee wax, noppi waxatu ba fi may wax ak yéen. Te réponse bi waxu ko. Yàlla lan la njëkk bind ak lim njëkk bind loolu lan la doon dundee. Loolu laaj la de sawaay. Liggéey leen ko, liggéey leen ko. 92, 91, 92 la Cheikh Moussa laaj bii ba 94 sëñ bi ñibbi àjjana, bàyyi ñoog laaj bi. Cheikh Abdou Ngom la ko wax ne ko ku fi ñëw rek, ku ñëw di ma seet si rek laaj ko lii, laajal ma ko lii. Kon sëriñ bi nañu bàyyi xel, nañu góor góorlu, xam ne xam-xam bii jaamu yàlla képp ko tax a jóg, leneen taxu koo jóg. Jaamu yàlla dong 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 moo tax a jóg xam-xam bi. Man de li ma ci am nii nattu la, ndax man ba may dem daaru ca Cheikh Moussa, xam yàlla ba mën koo jaamu képp ma taxoon a jóg. Ndax man booba jumaa laa bàyyi joo xam ne sama maam 1906 la ko rëdd, moo mag jumaay Tiwaawan, moo mag jumaay Tuubaa. Man sama jëmmi bopp su ma daan julli ba mu yàgg fii ci Ndakaaru, damay dem ba mu yàgg ma ne lii du jaamu yàlla. Man maa ko daan wax te booba xaw ma Cheikh Moussa, maa ko daan waxal sama bopp ne lii du jaamu yàlla, parce que xaw ma ndax yàlla nangu na ko, xaw ma ndax yàlla nangu ko, xaw ma ndax lii xaw ma ci dara, lii du jaamu yàlla. Man maa ko daan wax. Moo tax man kasetu Cheikh Moussa ba ma déglu mu naan julli du jaamu yàlla, koor du jaamu yàlla, ci laa ne kii su ma demee këram dina ma jox sama réponse, parce que lii laa daan wax. Man looloo ma yóbbu daaru. Moo tax bari na lu waay di critiquer te fekk loolu onze la, loolu meeb la ci aw jën. Waaw, onze yi yemuñu. Am na jën woo xam ne soo ko bëggee jàpp, waaye doo jënd onze wuy jar 100 francs, moog caas gi lay boole ni ko tépp dagg. Waaw, man julli du jaamu yàlla moo ma yóbbu kër Cheikh Moussa. Waaw, parce que dama ko doon laaj, dama ko doon wax sama bopp, dama ko doon poser sama bopp question. Ba keroog ma dégg Cheikh Moussa kasetam mu wax loolu, keroog laa laaj Amad Dieng, ku la mën a wax ne Cheikh Ndiour maa ko yóbbu daaru ku dul Amad Dieng waxu dëgg. Waaw, wax ja nag bari na, ku nekk nee na man la man la man la man la man la jooju. Su ma galawaayoon kër Cheikh Moussa dinañ ay nit dinañ fen naan Cheikh Ndiour maa ko yóbbu daaru. Su fekkoon ne damaa galawaay, dama fa dem galawaay dem yées fa, ndax dinañ nit dina wax ne moo ma yóbbu daaru te yóbbu ma daaru. Kon loolu succès la, ndam la. Waaye nag yàlla mooy tànn. Am na loo xam ne du njàmbaar, am na loo xam ne du man-man, yàlla moo lay tànn rek nga ne ca. Mais lii kër Cheikh Moussa gii bu doon njàmbaar wala mën a liggéey wala nangam, kon du ma fa jëlee dara, parce que ñu ma dàqoon a liggéey fop ñoo fa nekkoon, ay saalum saalum yoo xam ne bu ñuy gor matt laa la wax, da ngay taxaw di leen seetaan ndax man ko. Waaye ndekete yëf yi ci xol bi la, xol bu set. Moo tax yàlla xol bu xol lay fay. Gis nga yàlla du fay wax ju bari talalalal, xol lay fay, xol. Ñun nag message la ñu yor. Moo tax daam wax na wax ju am solo. Loolu chaque jour ali nii sama témoin la, dama leen koy wax chaque jour ne leen xam-xam bii moo gën loo leen mën a jàpp ci àddina di ko liggéeyee, xam-xam bee ko gën.
Ndax man loolu làmbatuma ci. Man Cheikh Moussa moo ma ko wax jaxara tan. Ay xale ñoo jóge biir daaru ñëw ca daara ja, fekk ma fa lu mat 10 xale, ne ma Cheikh Ndiour, ma ne ah, ñu ne ma dañ laa soxla. Ma ne yéen, ñu ne waaw, ma ne leen bismillah, ma recevoir leen ñu toog. Ma ne lu xew, ñu ne ma dañoo bëgg jébbalu ci yow. Man ca daaru lañ tàmbalee bëgg jébbalu ci man daaru. Ma ne leen ngeen ne, ñu ne jébbalu ci yow lañ bëgg. Ma ne leen ganaar guñ tënk nag du tënke. Ñu ne luy loolu, ma ne leen kaay leen. Ma ànd ak ñoom yóbbu leen ba ci sëñ bi, néegu sëñ bi fittasu. Mu ne kooku, ma ne ko Cheikh Ndiour, mu ne bismillah. Koo àndal ndax bruit bi xale yi. Ma ne ko ay xale da laa àndal. Mu ne ma ah ay xale, ma ne waaw. Nga xam ne Cheikh Moussa ku fonk doomu aadama la. Gis nga bi ma ko ne ay xale dafa jóg ne ñokket toog. Mu ne ma lu lan la? Ma ne ko xale yi de dañ maa fekk ca daara ja ne ma Cheikh Ndiour dañoo bëgg a jébbalu ci yow. Sëñ bi dafa muuñ. Mu ne ma loo leen tontu? Ma ne ko dama ne leen ganaar guñ tënk du tënke. Mu ne ak sa ak sa kan ak kan la? Ma ne leen acca, xaw ma leen sax, ma ne leen acca wax leen, kii ne man maay diw doomi diw, kii ne maay diw doomi diw, ba 10 yi mat. Mu ne ma lan lañ bëgg Cheikh Ndiour? Ma ne ko jébbalu de lañ bëgg. Mu ne ma ak sa, daal di rëdd benn rëdd, rëdd benn ñett. Gis nga ni mu ko rëddee, xam nga mënoon na koo def nii, def nii, lii du ñetti rëdd, waaye nii la ko def, def nii rëdd bi. Ne ma lii lan la? Ma ne ko benn. Lii lan la? Ma ne ko ñaar. Lii lan la? Ma ne ko ñett. Mu ne ma bu ñu jébbaloo ba noppi, ma ne ah, mu ne ma ñetti yoon la yàlla def njébbal bi, ñetti yoon la koy def, ñetti yool la koy def. Mu ne yool bu njëkk bii man maa ko moom, man mii njébbalu ci man. Yool bii yow yaa ko moom, yool bii ñoom ñoo ko moom. Mu ne ma lii mooy commerce. Man Cheikh Moussa ma wax lii. Man looloo tax ba ma jógee daaru xam-xam bi laa commercé. Man ba may dem daaru certificat de travail laa yóbbu, électricien cinquième catégorie. Waxuma électricien lampe yii de, 380 volts laa daan installé. Ex ku bëgg a gis sama installation, xanaa xëj nañu changé ko. Boo demee Excaf Télécom ci suuf ci imprimerie bi, ñu man maa ko installé woon, maak sama benn collègue boo xam ne suñu patron ñun ñaar kese la amoon. Biir Dakar mën naa laa wan ay immeuble ne la fii defar naa fi climatiseur, fii defar naa fi lii, fii defar naa biir Dakar laa la wax. Avant may dem kër Cheikh Moussa Daaru, métier laa yoroon. Waaye ba ma demee daaru dama bëggoon a, dama naroon a xotti certificat de travail bi. Sëñ Moon Ndaw moo ma ne bu ko xotti, mooy sama témoin, moo ma ne bu ko xotti. Waaye téere ya ma doon gàll ak ya ma takkoon sama ndigg yëpp dama gas suul. Keroog laa gëj a takk téere. Barki Cheikh Moussa Cissé ñuul kukk, ndax maa ngi xaaw takk ay xaaw fi, takk ay ndomba ci përëg bi, takk ba galan sax galan mel ni ko yorum ndënd. Waaw, waaye ba ma demee ba ne jàkk sëriñ bi laa la wax, dama gas téere yi suul. Certificat travail ma dem ba di ko xotti, sëñ moo new bu ko xotti, lii souvenir la, lii moom ma té booleeg moom. Ma mais ba ma ñibbisee xam-xam bi man dama koo liggéeyee. Man kaar yeeg booba kaar yu bees yi nuñ koy wax tata yi booba amagul, boobu rapide fi ne, rapide yi laa doon dugg di rukk déy. Barki Cheikh Moussa Cissé man dama koo ñafe de. Dama daan ñëw ci marché laa la wax madda laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah ba mu saf sàpp ma dóor wax ba gaa yi wër ma, ma dóor waxtaan. Man noonu laa doon def. Man li ma waxtaan bu ma ko yàlla joxoon ay taalibe kon waaye kon li may yor ci mbooloo kenn da koo xam. Waaye dama daan wax napp te du tax loolu ma booleeg waa Pambal yii seen sikkar laa dégg. Man booba fu ma dégg sikkar fu mu mën a doon laa la wax, bu ma ko déggee suma nopp bi rek wut topp naa ko sikkar bi, topp naa ko, topp naa ko, topp naa ko, topp naa ko ba ca xaw ma ñu mu doon, sama yoon nekkut ci ñu mu doon. Man baat bi rek la, baat bi rek moom laa topp. Su ma ñëwee damay fexe nag di def sama technique, di def sama technique, di def sama technique ba mën a ne këfit seen micro bi rek daal di yëkkati.
Su ma yëkkatee gaa yi aw ma aw ma aw ma ba ñu wàccee, bu ñu wàccee rek ma daal di rukku dee. Ak stratégie nag, ay gis Yàlla ak yooyu, déedéet, déedéet. Man même bu dee ay Tiijaan laa la wax, sikar bi bu ma ñëwee ba xam ne ñii ay Tiijaan la, damay ñëw toog maslaa maslaa ba ñu daaneel rek, man naa jot micro bi rek waxtaanal leen ci maam Alaaji Maalik. Bu dee ay murit ma waxtaanal leen ci sëñ Touba Cheikh Ibra Fall. Bu dee ay Baye Fall ma yem ci Cheikh Ibra Fall kese waxtaanal leen. Ñii duma ngi nii ci Cheikh Ibra laa jaar, ndax booba ñoom ay Baye Fall lañ. Serif Assane fii dëkk bii moo ko moomoon, moo tax mbir mi metti woon. Moo tax Ali li muy wax nii dëgg la, am na ci loo xam ne foog ñu wax ko nag, mënta ñàkk, buñ ko waxul duñ xam. Mais ku ñëw fii fekk mu mel nii, billaay mën ngaa foog ne sawaay nii la, mais fekk yee yëf yi sawaay biñ koy indi fii, booba gaa yaa ngi taxaw fële, gaa yi taxaw fee, ñii yor ay fital, ay jaasi, ñii yor seeni kuur. Waaw, samp sempi. Waaw, Jibril, waaw, mu sëñ Aliou, waaw, fi la ko fekk. Bu gaa yi sampee, gaa yi simpi, gaa yi samp, gaa yi simpi. Ndekete sawaay nuñ koy waxati, Israël ak Palestine mu ngay bëgg a am ca bayal ba. Man daal maa toog ba mu yàgg rek, seet Jaañ ne ma nii, Seex Njuur, ma ne ah, mu ne ma nañ seeti gone yi, gone yi yàgg nañ de. Ma ne ko aywa nan dem. Ñu ñëw rek fekk ñaari gendarme ñu ngi gaare oto. Sawaay mbooloo maa ngi nee, mbooloo maa ngi nii, ñii yor ay fital ak i jaasi ak i xaaw, ñii yor seeni kuur. Ñu yëg si rek gendarme bi ne yaay sëñ bi, ma ne waaw, mu ne ma, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga gendarme bu demee ba ne alhamdulilahi rabbil alamin jaaxle na. Ma ne ko sawaay looy wax nii? Mu ne ma sëñ bi xanaa gisoo kuréel gi ak sa gaa yi? Ma ne ko gis naa leen. Mu ne ñii ñun ñaar ñii mënuñu ci ñii dara. Ma ne ko ana renfort? Mu ne ma gaa yi dafa am fuñ dem, moo tax amuñu renfort, ñun ñaar kese fi dem. Léegi nag dama lay ñaan ngir Yàlla nga wax gaa yi ñu dem ca kër ga, bu dee kër ga yaatu na ñu defee ko fa. Bu déwénee fii lañ koy defee bu soobee Yàlla. Waaw, déwén ba foofu lañ ko waroon defee, waaye dañoo wor. Parce que fii la ko sëñ Bay Sekk ñaanal waa ji booba lan la dum, booba nekkul, ah, boobu nekkul commandant de. Sëñ Bay Sekk ñaanal ko ne ko déwén ngeen, ah, adjoint commandant. Sëñ Bay Sekk ñaanal ko ca déwén si mu nekk commandant. Moom waa ji nañu woon dina am, waaye nag booba ay gros bras ñoo jaar ci suuf dem ci moom, xupp ko, xulli ko ay bët, mu reculer. Waaw, lu ma 100 carte d'identité la gaa yi yóbbu ca sous-préfecture ne cant yi dañ koy bëgguñu mu am. Barki Cheikh Moussa Cissé. Waaw, ma ne gaa yi Baye Fall, ñu ne ah, ma ne acca. Ñu naan waaye sëñ bi duñ nii lañ koy defee yii. Seet bëgg a wax, ma ne ko seet, mu ne ah, ma ne kañ dem topp ma yow bu ci wax, nañ dem rek. Bañ xamee ne caaxaanatuma, ca la gaa yi gàddu tibi, gàddu baas yi moo nekk nii tey. Ñu ñëw def ko fii nag, yëf yi sawaay yem neex, sawaay kii macha allah. Ñu ne waay ñu far ne waay sawaay fii, ah, fii moo gën, buñ demati fenn. Waaye nag dana génn de, dana génn de, lu leer laa leen di wax, parce que lu baax kenn bañu ko, dañ koy umpale, mais kenn bañu ko. Cant yii bu am na fu muy toll, ku am sa caaf defar, ku am sa gerte xott xolli, ah, def ci say mbuus, ku am sa bisaab, ku am sa ñambi, wallahi laa la wax, ah, commerce lay doon boo xam ne chaque année dañuy yàkkamti mu ñëw. An naka daaru da ngeen foog ne marché ba fay nekk nii am na fa, amoon na fa commencement bi. Daaru commencement bi benn baas la woon ak benn jën ci diggu baas bi, ñu samp ko mu taxaw. Looloo doon daaru bi. Gën lañ dëppoon jël lampe pétrole teg si, moo doon cosaanu daaru. Ñu def ko ay at ba mu yàgg, ñu dem wu gori ay garab googu te soon. Déedéet, Saalum la am. Moom la ñuy tànte. Garab gi laay fàtte tur bi. Déedéet, du xottu butéel. Moom la ñuy dagg def ko jën. Moom la ñuy samp.
Moom lañ daan samp daaru. Waaw. Ah, kenn waxagu ko de. Garab gaa ngi nii sama xel. Du dimb, ah, du dimb. Garab gi day, maanaam day jekk, day jekk comme tib, ba pare jub, ba pare am càq, am càq nii. Su ko defee buñ ko goree wàcce ko, càq bi la ñuy dagg rafetal ko ba nga xam ne du bënn baas bi. Mujj gi nag moom la ñuy tàllalee baasub daaru bi. Macha Allah. Wallaay bu ñu siyaare, bu ñu demee ñun ñoo daan siyaar bi, ñoo ko daan maajaal, ñoo daan maajaal siyaar bi. Trop nuñ koy wax, ñetti weer, ñeenti weer lañ daan maajaal. Suñ ko maajaalaan nag ba ñibbisi nag, maajaal moomu buñ ko joxee sëriñ bi, sëriñ bi dafa am lum ñu ciy jox, nañu dem leen wuti, dem leen wuti ay koddaay. Su ko defee gaa yi dem Gàmbi wuti ay laxasaay, buñ ñëwee kenn ku ne ñu jox la sa bos. Bu ko defee yow yaay xam noo koy ñëwee. Waaw, su ko defee nag ñu daal di préparer nag, mu jox gaa yi li nga xam ne moom la ñu war a louer rajo yi ak li ñu war a louer groupe bi. Booba groupe mooy taal groupe, ñu commencé ci groupe, jóge nañ ci lampe pétrole, dem nañ ci groupe. Benn groupe moo fa daan tàkk. Man foofa rek nag laa daan liggéey électrique, maa daan monter installation bi, installation tente bi, man maa ko daan monter daaru. Daanaa ca def sax ay décoration yu rafet yoo xam ne carton yi ñuy def meew moom laa daan jël kuppati ci ay allahu, jël protège yi xale yi di jàngee te ñu koy def ci kaye yi, moom laay dugal ci biir taf ko, jël lampe bu weex dugal ci biir, soo ko taalee da ngay gis allahu bi en vert. Man maa ko daan kuppati ay décoration yu rafet yoo xam ne ci koñ yi laa ko daan def. Waaye nag saa bu ndox mi jeexee da ngay gis ñi nga xam ne ñoo ñoom ñoo bokk sëñ bi, ñoom ñoo naan Baay Faal yi ndox mi jeex na, ndox mi jeex na. Bu ko defee ñun ñu daw jëli paan yi, dem ci biir dëkk bi àbb ay paan, dem rooti sol ci ndaa yi. Gaa yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw taalibe sëñ bi sañse ba rafet, ñenn ñi tànk sangu soluwaat, ñun ñu mel ni ay rab. Moo tax ñun lu ñu am kër Cheikh Moussa wallaay jombuñu, billaay wallaay tallaay. Ma ne la dañuy takk ripp laa la wax, gaa yi jóge fu ne ci réew mi, siyaar laa wax de, ñëw sañse ba rafet. Waaw, bu ndox mi jeexee ñun ñooy rooti. Kenn kese moo daan ñëw fekk ñu ca teen ba nañu duyal leen ma, sëñ Cheikhou Ndiaye. Waaw, kooku moom da leen a gënoon a yeewu. Waaw, moo tax raw gi mu leen raw ca jamono yooyu, looloo yeewu teg moo ko mayoon. Ndax mësul ñëw kër Cheikh Moussa te andawaalewul ay paqueti xaalis. Moom sëñ Cheikhou Ndiaye. Waaw, mu intelligent nag. Waaw, parce que tamit sëñ bi boo ko toppee, mais war nga ko mën a jëfal, waaye nag war nga mën a sëñ bi war na la mën a defar nag, nga am nag tamit boo amee li nga am nga di ko yóbbul. Mais sëñ bi bu la defarul amoo dara. Léegi boo ko bëggee yóbbul, loo koy yóbbul? Waaw, jërëjëf.